Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lati xalaqana ala ahsani taqwim. Alhamdulillahi lati xalaqana min tiinin wahid. Alhamdulillahi lati tayyaba lana alxaqla bi hubbi seyxina alxadim. Nahmaduhu wa naskuruhu suma salaatu wassalaam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi wa ummatihi wa salama taslima. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim, ñi ngi ñaanal ki nga xam ne moo ko fi toogal, Yàlla yàggal ko fi ak wér ba li mu ko yéene lépp mu def ko te ànd ko ak njaboot gi yëpp. Loolu la ñuy ñaanal ki nga xam ne moo fi toog jataayu borom Daarul Muxti, waaye di ko ñaanal sunu maam Sëriñ Koso Sylla mi nga xam ne moo fi toog jataay si Mapaté Sylla, waaye di ko ñaanal ki nga xam ne mooy seen jëwriñ di tee Mouhamadul Kara Sylla, sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, moom ak njaboot gi yëpp, rakk yeeg mag yi, soxna yeeg doom yi, taalibi yeeg xarit yeeg am di jàmm yëpp. Bëgg gi sëriñ bi am ci Sëriñ Touba, Yàlla na ko mottali te ànd ko ñoom. Waaye sëriñ bi joxe ndigal ne dafa am lu bàyyi ko ci moom lu am doole, te ni mu ko yëgee noonu ngeen ko yëgee, muy baayam, muy xaritam, muy soppeem, muy léppam. Fonkoon ko lool, bëggoon ko lool, ne borom Daarul Muxti defan sëñ Mapaté, kii may bëgg a tudd noonu la defan Cheikh Mouhamadul Kara, muy Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye nag mu am ci njaboot gi it ñoo xam ne ginnaaw ba Cheikh Mouhamadul Bachir dëddoo, mën naa ne danoo bëgg a fekk ji ngan nga ba tax ñu dem. Sëriñ bi nag joxe ci ndigal Cheikh Mouhamadul Bachir moom maam Thierno Ibrahima Faty, Sëriñ Baara Ndiaye ñu gën ko benn miina ci Sëriñ Baara Mbenn, Sëriñ Juma Caam, Sëriñ Mor Gueye ak wëllëreem wi nga xam ne jigéenam la woon, léppam la, muy soxna Mati Jenn. Nee na ñëpp nan maase teewlu jàng Fatiha ak fukki Lixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi, te yéene yool bi ñii mu wax. Bu gàtt koo xam ne waxoon na ne képp ku ko mokkal ñu damm sa xëlim ak bakkaar, képp ku ko jàngal ku fi bàyyi ko ñu jéggal ko. Kon nee na xasida googu ku ko wattu nga jàngal ko ci am ni muudu mbenda, jàngal ko mboolem ñi nga xam ne moom laa fi tuddoon léegi. Xasida googu nag mi ngi tàmbalee woon sukkuri li rabbin karimin kaana sakkara wa artaji minhu fi daarini abkara. Guddut te bay de neex naa mokkal lool. Katabtu sukkuran lahu ma xad rajawtu bihi kawni sahidan wa sakaran wa sakara. Wajjahtu wajhiya fi sahri nabi sanadi lil akrami rafihi lwahaabi sakara. Rajawtu minhu taala sukurahu xamali wa rafahu al yawma xani nihma xafaara. Rajawtu an yamhuwa salaati jumlataha xani wa tasxirahu li dahra kufaara. Inni uqaatibuhu fi lbahri muqtariban walam yasal jalla qaharan wa jabaara. Fa jatani rabbi bil alaa'i habliya an ahoda lil barri rudli kulla man baara. Ala nabi salli bi taslimi bil kurama warfax wa sidni baxda rafi abkara. Xasida gi noonu rek la toll, waaye Serigne Touba dëxëñ ci mbootum ku ko mokkal ñu damm sa xalim ak bàkkaar, ku ko jàngal ko fi bàyyi ko ñu jéggal ko. Kon ku ko mokkal nga jàngal ko ñooñu. Sëriñ bi mu ne fii nga xam ne moom la toog di sant Cheikh Ibrahima Faty sa ëttub Sëriñ Mapaté Sylla, bi jant bi sooyee fenkee bi mu laataa sox, mboolem soppeem yi, mboolem xaritam yi, mboolem wëllëreem yi wala am di jàmmam yi fekk nañ ko ci. Bokk na sa ñooñee Sëriñ Ibrahima, ñu gën koo miin ci maam Thierno Sylla. Xam naa nag bu fekkee ñi nga xam ne fekke nañ ko ci ëtt bi ñëpp moom bu leen bëggoon a lim subati waxtu wi mën nañu fee fekk te leen bëgg du am, waaye dana lim rek ñi nga xam ne ñoo teew ci baas bi ak lenn ci kilifa yi nga xam ne buñ leen tuddee ñu mën a yóbbaale seen mbokk yu baax yépp, muy sang su baax ci nga xam ne teewoon nañ fi. Sëriñ bi mu ne sëñ maam Thierno Sylla di xaritam di léppam moo ngi nii toog ci wetam. Sëriñ Cheikh Sylla moom maam Ngumbu Sylla moom sëñ Mapaté it mi ngi ci wetam. Sëriñ Axma Sylla di xaritam yàgg ak moom lool, yàlla na Yàlla gën a yàggal kóllëre gi, moom it mu ngi nii ci wetam. Waaye mu am xaritam boo xam ni soppeem la, léppam la, tey mu bàyyi ko fu sori, romb ñu bari ngir wéttali ko ci lii nga xam ne ñor na ko lool, ngir borom daaru rek la bëgg, ngir maamam yi nga xam ne moo ko jokkaleek moom te dénkoon ko lépp.
Muy sëriñ Maam Thierno Fall ma jàlle ak ñi mu àndal ñëpp. Mi ngi sant it bu baax ki nga xam ne moo nekk ci wetam di sëriñ Cheikh Cissé UNACOIS, président UNACOIS Yeesal. Sëriñ Samba Wañit, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax a baax. Yëg na it bu baax li nga xam ne def nga ko. Li ëpp solo si li nga xam ne bu manqué mën na am jafe-jafe am, waaye bu matee lu bari mën naa mat, muy ndox. Taxawaay bi nga ci taxaw, sëñ bi gis na ko lool te yëg na ko. Sëriñ Maxtaar Juuf miit taalibeeb sëriñ bi la, waaye wëllëreem la wu yàgg-yàgg woo xam ne nii lu sëñ bi mas a nekk rek nekk na ceeg moom. Sëriñ Abdoulahi Touré mii nga xam ne xaritu sëñ bi la, wëllëreem la, soppeem la. Yaakaar naa képp koo xam ne gis nga tey sëriñ bi rek, gis nga sëriñ Abdoulahi Touré mii ci wetam. Mu ne ko dann ngir bañ dara manqué ci moom, ngir bañ mu sonn, ngir bañ lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko rek mu mën a fexe ba mu am. Kii nga xam ne sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku miin baasub Cheikh Mouhamadul Kara rek miin nga ko ci wetam, muy Serif Mouhamadul Fadel Aydara, di xaritu sëñ bi, di wëllëreem, di léppam, moom nii ci wetam. Sëriñ Mor Faati Sylla, yaakaar naa moom jërutut kenn di wax kenn mooy kooku, ndax ñëpp xam nañ ko ci li ñu ko xamee mooy ak taalibe rek. Moom it moo ngi nii ci wetam. Waa kër sëñ Moha Seck, sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax. Ku mel ni kii it sëñ Maxtaar Mbuub mi nga xam ne feere na ko sa wet ga, ak mboolem ñi nga xam ne def nañ fi ay xéewal, ku mel ni sëñ Cheikh Jaw ak ñi nga xam ne ñëpp togg nañ ay xéewal indi ñëpp rek. Sëriñ bi mi ngi leen sant di leen wax ne gis na ko, ñor na ko, fonk na ko, ndax borom daaru rek la am. Kon bu ci nekkee képp koo xam ne fekk nga ko ci rek, sant na la, gërëm na la. Sëriñ Muntaxa Gay it, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax. Kóllëre rek yàgg na lool, waaye yàlla na ko yàlla gën a dëgëral, yàlla na yàlla gën laa defal tawféex. Li ngay wut muy bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko yàlla matalal. Sëriñ Abdou Sylla Malika di lépp sëriñ bi, ku miin jataay bii rek miin nga jëmmam ji ci mbaax gi ak woyefam ak dalam ak bëgg sëriñ bi. Nee na moo ngi nii ci wetam toog. Waa kër sëriñ Basiiru Faal alxuraan mi nga xam ne saa yu masaana toog ci waxtu wii rek danañ ko ànd ak ñun. La tax ba yàlla dogal ñu wuute tey muy ki nga xam ne moo fi bàyyi ko. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan mbooleem ñaan yuñ fi ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu te jotal leen ci yool bi. Te kii nga xam ne moo ko fi wuute tey yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi lool, muy sëriñ Amdi Xadi. Sëriñ Abdou Guèye Tiwaawoon ànd ak sëriñ Ceex Seen ak sëriñ Bayna Seen ak sëriñ Abdoulaye Seen ak ñi àndal ñëpp. Sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax di leen ñaanal tawféexi àdduna ak alaxira. DG Maxtaar Seen mi nga xam ne moo fi jóge lool, moo fi jóge léegi, waleeru sëñ bi la, soppeem la, xaritam la. Mi ngi koy ñaanal li nga xam ne am nañ yaakaar ci moom ba tax ñu def ko ko, yàlla na ko yàlla matalal ban def ko na mu ko bëggee ba def ci tax nu kawe njortam. Député soxna Kumba Njaay di doomam di léppam, sëñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax. Mus sa dugg ci lu mu yëgut te lu mu nekk rek dana ko sa tàggu ba am sa ndigal. Député Aliou Sène it sëñ bi nee na mi ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar, di ko ñaanal yàlla defal ko tawfeex bu baax. Maire bi nga xam ne mooy maire Caxar di Abdoul Aziz Diom it sëriñ bi mi ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal tawfeex àdduna ak alaxira. Waaye sëriñ bi nee na ñi nga xam ne ñoo teew ci baat bi ñëpp bëggoon na leen a tudd comme ñi mu tudd ñii, waaye dafa jàpp ne ñi mu tudd ñii nag mën naa jàll ba jàllaale si ñi nga xam ne moom la tuddut. Waaye dana sant bu baax soxna maam Faati Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne fi la yendu tey. Dana sant bu baax it Sëriñ Tàkko Mbàkke mi nga xam ne dem ci guddi la fi ñëw. Sëriñ Seex Ummi ak njabootam yëpp fi leen yendu. Day bañ na lim di juum, waaye bu tuddee mbokk yi baax yooyu jàpp na ne dana mën a yóbbaale ñëpp. Mi ngi nuyu bu baax it soxna yi, tàmbalee ko ci soxna maam Faati Mbàkke, soxna maam Faati Silla, soxna Saynabu Siise, soxna Yaasin Jéey, soxna Nafisatu Ñang ak waa këram ñëpp ñu àndal ñëpp, ak soxna Ami Sekk ak waa këram ñëpp. Di sant bu baax it Baay Sall Sekk, taxaw na bu baax taxawaay ba nga xam ne moom la yellool ngir bëgg rek ni ko sëriñ bi bëggee ma amee ko noonu. Yal na yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Soxna Fat ci la Dakar yi mi nga xam ne rakkam la, léppam la, nga xam ne ku miin kër gi rek miin nga ko ci nii muy doxee. Fu sëriñ bi nekk rek dana ko fekk, moom ak ñi mu àndal ñëpp. Bu tuddee moom rek mën naa tuddaale ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp. Sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax. Soxna Ndey Jaay Bàmba moom yaakaar naa mooy borom kër gi, ku miin sëñ bi rek miin nga ko moom muy léppam. Sëriñ bi nee na mi ngi ci wetam, mi ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal yàlla defal ko tawfeex. Waaye cantuk dong yëpp sëriñ bi nee na Mi ngi koy dëxëñ ci Baye Moustapha Sylla jëwriñ mi nga xam ne jëwriñ ju mat jëwriñ la, mate ko sëkk. Lépp lu sëriñ bi bëgg rek ma ngi ciy xëy di ci gont. Yàlla na Yàlla defal ko tawfeex te boole ko ak njaboot gi yëpp. Sëriñ bi yin mu ne dafa am tuuti loo xam ne bëggoon na leen ko fàttali. Fàttali nag buñ ko waxee wax amoon na. Sëriñ bi nee na dafa am ak bëgg ci yéen lool, am ak yëg ci yéen lool, ba tëjalu leen ay buntam, tëjalu leen téléphone am. Waaye nag ku xam xam ne bët du yanu, waaye xam na lu bopp attanut. Mu am ndigal loo xam ne joxoon nañu ko, joxati nu ko, joxati nu ko, kon nag mi ngi ñu koy joxaat, dina ko yeesalal. Sëriñ bi dafa bëggoon képp koo xam ne nii am nga jafe-jafe yii mu wax, nga jaare ko fii mu ko bëgg. Képp koo xam ne am nga koo xam ne nii dafay bàyyi ko, nga woo Baye Muudu Moustapha Sylla wala nga woo Moustapha Sylla Ndiagne. Ku am tudd wala yu aju ci yemel noonu, nga woo Baye Muudu Moustapha Sylla wala nga woo Moustapha Ndiagne. Loolu nag lim si jublu mooy bañ seen yitte takk. Ñun day matuñu, waaye moom sëñ bi si matam si la ñuy dox. Ba tax na am na loo xam ne sax jomm nañ ko, ñemewuñ ko sax nag. Suñu yitte yëpp mooy bëgg-bëgg taalibe yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Kara Sylla ci lay xëy di ci gont. Waaye dafa mel ni ba léegi li ñuy wax ak yéen rek, bu nit ñi doon fukk juróom-ñeent ñi dégguñu ko. Sëriñ bi ay atam bari na, waaye waxtu wu ne la ko doomu aadama yi woow. Xër gu ëpp nag day nuroog ak ndof. Lii ñu sëriñ bi bëggal ñun ñoo ko war a na gën a njëkk bëgg suñu bopp. Xam nga ne ku soxla ab sëriñ kilifa gu toll nii nga xam ne mën naa fanaan ci kurusam, te noonu la koy defee ba fajar jot. Fanaan ci kurusam ba fajar. Fanaan ci kurusam ba fajar, mu bëgg a dallu tuuti, waaye day mel ni duñ ko mën a may loolu. Da ngay gis koo xam ne yitte jamuy wax lu mën a xaar la, waaye fajar teel lay woote, te day insister ci bëgg a jot sëriñ bi. Day mel ni sax boo jotee keneen ci ne xaaral sëriñ bi dafa jàpp wala nangam, mën naa am mu jàpp ne sax loolu wurta mën a nekk. Te ñun fii ñu nekk yéen rek lañ ci nekkal. Lii ñuy sëñ bi bëgg ñun ñoo ko war a njëkk a bëgg. Kon rek waaye képp koo xam ne amate nga soxla soo xam ne mënut a xaar, nga jéem maa jot wala nga jot Baye Moustapha Sylla wala ñi nga mën a jaaree ba nga xam ne sa soxla dana yegg si sëñ bi moom bari na lool. Waaye sëriñ boo xam ne nii ku jege ay taalibe la, tëjalu leen ay téléphone am, man naa am na ñoo xam ne nii boo leen bëgg na jot dana jafe lool pour nga jot leen. Waaye nii ma dee Cheikh Mouhamadul Kara Sylla day bépp taalibe mokkal nga ko ngir bëgg leen, bëgguñu rek. Waaye nag loolu ñun ñoo war a xam lan te war a teg lii sëriñ bi bëgg ñu koy def. Képp koo xam ne ni da ngaa jàpp ne nag sa maam ak sa maamam la woon, sa baay ak baayam la woon, yaag moom la woon, ba muy tuut tànk yàgg bëgg sëñ Tubaa di ànd ak yow di liggéey sëñ Tubaa, nga jàppe ko noonu ba tey ba jàpp ne yaa ëpp ñëpp ab cër, bay boo nga xoolaat bu baax a baax. Mbooloo mii ko Yàlla dénk noonu nga mel, bu nu ñëpp melee, boo jaayee ab sañ-sañ keneen jaay ko, keneen jaay ko, bu yàggee duutu sotti de. Kon nan bàyyi xel sëñ bi, nan bàyyi xel sëñ bi. Lii mu bëgg ñu du ko def. Am na leneen nag loo xam ne dolli woon na ko ci. Sëriñ bi nee na dafa bëggoon lépp lu ngeen nekk mu nekk ci. Kon nag war na leen di yeesi àdduna, war na leen di bàyyiloo xel àdduna, war na leen di wax yoon wa ngeen xam ne bu ngeen sa jaaree da ngeen am texeeg àdduna ak àllaaxira. War na leen a wax yoon wa nga xam ne bu ngeen sa jaaree jafe-jafe àdduna du ngeen ko am. Mu bëgg lii nga xam ne dafa xew te bari lool, te ñu ko ciy woolu bari, lim siy lijjanti yi bari lool, muy xaalisu jàmbur yi nga xam ne dañ koy leb, moo xam xaalisu projet lay doon, moo xam xaalisu banque lay doon, nga dem yenn sa loo xam ne nii mënoo koo lijjantil sa bopp. Balaa ko sëñ bi yëg rek nga am ci jafe-jafe. Sëñ bi nee na nag loolu lim ci am jafe-jafe dafa bari lool, lim ciy lijjanti dafa bari lool. Mu ñaana ñaana ñaan ba doomu aadama yem ko séqal mu rusati leen a ñaan. Mu bëgg leen a wax ne nag ngeen doyloo wërsëg wi leen Yàlla jox, mu néew mu bari, ngeen sant Yàlla te jàpp ci. Nit lu mu am lu mu tuuti tuuti rek am na keneen koo xam ne Yàlla defal na ko lu ko gën a tuuti. Lu nit am it lu mu bari bari am na ko Yàlla defal lu ko gën a bari. Kon loolu moo tax sëñ bi bëggoon loolu mu tudd léegi ngeen dimbali ko ci. Bu ñaareel ba mooy day fekk ci bii mu waxoon léegi rek. Sëñ bi day lii muy wax da ko ñor lool ba bu sañoon ñëpp diglu ko, kuy demit yóbbaale ko ndax ñor na ko lool. Bu ñaareel bu mooy liñ koy indil ci wàllug yoon, moo xam ne danaan kii dafa biyoole kii, wala dafa jël alali jàmbur, wala kii dafa def lii.
Nee na mi ngi leen di ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ngeen tin ko ci te ruus ko ci. Képp koo xam ne nan ngaa demate ba def lu ñaaw, nga xool jëmmam ji nga dellu ginnaaw, ndax lépp lu ngeen dugg kat mu dugg ci, lépp lu ngeen nekkit mu nekk ci. Lépp lu ngeen nekk mu nekk ci. Bu sañan nag ngeen di xool bu baax li ngeen di nekk. Wàllug yoon it dafa sew, mu bëgg ngeen yar seeni cër, yar seeni jëmm, boyal seeni xel, yaatal ko lool, ndax boo àndee kilifa goo xam ne dafa ragal tooñ, ragal gàcc, ragal yaraanga, amu fit te di ko doxe, boo nekkee ci ronam war ngaa jéem a xool na muy doxe nga di ko doxe. Ku ne xam ne Cheikh Mouhamadul Kara bu ci xoolutoon dara, buñ doon wàññi ñi ëppale ci monde bi laay wax, du ma wax sax Sénégal muy gàtt, kenn du ko ci ëppale. Waaye bañ ku ko jam, bañ ku ko yaraangal, bëgg boppam, am jom, moo tax lu bari mu du ko jomm. Kon ñun taalibe yi yu baree bari war nañ ko jomm. Ñuy fexe ba fee nga xam ne dañ ñu fa yóbbu ngir dina atte ak dina diglu suñu moroomu jaam wala moo xam keneen kun ko ceqal, nañu fexe ba bu munta ñàkk it muy néew. Li tax wax ji am nag nee na dafa bari lool, daanaka du xëy suba ba ngoon te woowuñu ko ne diw def na nangam wala diw def na nangam, te la ñuy wax ne moom la def kat bu ko déggee day rusa rusa rus ba jàpp ne si njabootam amutoon ko war a mën a def lii. Kon mi ngi leen di ñaan ngeen bàyyiwaat xel àdduna, ngeen bàyyiwaat xel seen bopp, ngeen bàyyiwaat xel Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Àdduna sii kat nee na ci leen di wute ëllëg. Kon Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex bu baax. Sëriñ bi nee na ci biir tudd gi nga xam ne si leen doon tudd ay soppeem, moom mii lan miin ci ab jataay mu wax ne borom daaru nee na doomu aadama ju ne la nga gën a bëgg ci la Yàlla yu nattu. Kon kii nga xam ne moom lañ fàtte, kii nga xam ne moom lañ fàtte di bàyyi Sëriñ Jóob, di soppeem, di xaritam, di wëllëreem, lépp lu mu nekk rek dana ci nekk. Doy na sa misaal bâtiment bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi sant te ñu nekkoon ci te bàyyiwuñ ko it nag. Ren it nag amul néggandiku, buñ màggalee ba noppi rek dañ ci wëla wëyal ngir bëgg liggéey bi yegg ci ni mu gën a gaawee. Ñu ci soññ it ñëpp, ñi ñëwoon ñi ngi leen ci soññ, ñu ñëwutu ñi ngi leen soññ. Baye Serigne Diop daaw bi mu tàmbalee aw sasam bokk na ci ñi ko njëkk a joxe. Ren ji it bi mu tàmbalee aw sasam bokk na ci ñi ko njëkk a joxe, te ab soppe la, def na boppam sax ab taalibe, waaye kenn mënu ko ci. Sëriñ bi it nee na naa ko santalaat bu baax Baye Samba Wañ mi nga xam ne tuddoon naa ko léegi, ndax jëfam ak yéeneem ji muy def ci kër gi, ak Serigne Cheikh Cissé UNACOIS Yessal, président UNACOIS Yessal, nee na mi ngi ñaan ci Sëriñ Tuubaa mu defal leen tawféexi àdduna ak alaaxira. Baye Muudu Moustapha ci la nag moo ma yóbbante ak cant gu jëm ci Sëriñ Cheikh ci la diwaan, muy Baye Cheikh ci la mii moom Sëriñ Muudu Kara ci la. Mi ngi leen di wax yi ne ndigal li nga xam ne moom lañ joteen ci moom mu soññu taalibe yépp, mi ngi koy yeesalaat bu baax. Am na ñun jotoon, am na ñoo xam ne jotagu leen. Ñi ñu jotoon lan leen waxoon ñi ngi leen ci soññ. Ñi nga xam ne jotagu leen nan diglu seenu téléphone, ñu bàyyi xel sax nag bala ñu leen woo lan leen di doyee, xam nan ko nan ko def. Ñi ngi jéggalu kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.